Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bëri luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci maqaamaatul islaam. Bu njëkk ba waxoon naa la ko démb, muy at-tawbatu ak ñeenti sartaam yam am ak ñeenti teggiinam ya. Tey nag damay ñëw ak yow rek ci ñaareel ba, muy al istiqaamatu. Su ko defee istiqaamatu li muy tekki rek mooy jub kocc, muy sóobu yoon wu jub kocc wi, suluku siraatil mustaqim, kooku mooy al istiqaamatu. Su ko defee muy ànd ak rëddunu sariya, li sariya rëdd nga fexe ba jaar ca rëdd wa, muy yoon wu mag wam rëdd, lépp luy ay cël wala muy ay ñall nga teggi ko. Yoon wi alquran rëdd nag yonentoo ko joxoñ ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, waaye nag wala tattabi'u subula fa tafaraqa bikum an sabili. Kon fexe ba yoon wu mag wa nga xam ne fu ko alquran tuddee siraatal mustaqima lay wax, ihdina siraatal mustaqima wa anna hada siraati mustaqiman. Yoon woowa noona nga topp ca lépp luy ñall yi ak cël ya ak sële bi yoon yi nga teggi ko, boo ko toppee rek yàqu. Mbooleem ñall ya nag ak cël ya ak sële bi yoon ya, seytaane fa gooral ay doomam. Ñii woo julli ñu ne leen fii la, kuy ñëw di jaar nga topp yoonu mag ñu ne la déedéet fii la, fii moo jëm ca dëkk ba, fii moo jëm kër Yàlla. Ñu bëree bëri doomi iblis ya ak iblis dévié nañ leen ba wàcc nañu yoon wa, danañ doxa doxa dox ba dee, duñu hegg ci dëkkab Yàlla ba, duñu hegg tamit ci kër Yàlla ga, ba seen dund bi jeex ñi mujj perte. Yal na Yàlla musal ñu ca. Moo tax Yàlla ne yow yonent bi waxal ne yoon waa ngi ni le, joxoñ na ko. Su ko defee nag yoon woowa noona nga topp ko ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, te yoon wa mooy islaam. Palaasam bu feeñ ba nag mooy topp sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunna leer na naññ, Yàlla ne topp leen yonentu bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yoonu sunna wa leer na ci lépp. Yonentu bi def wane na ko ci julli, commencé ko ca njàpp, sangum janaba ak nu ñuy jullee. Ba mu jullee ba pare mu ne sallu kama raaytumuni usalli. Téere ñëw firi nam doon jullee, leeral ko ci Buxaari yu, Muslim, Abu Daawud, Tirmisi yu, Ibnu Maja. Fexe ba kutubu sunna yooya yëpp nga jéem caa xam, boo xamul lépp tamit. Ba ma xajee Màkka wax na ko xudu anni manasikakum.
Waaye woor tamit wax nañu nañ ko roy ca na muy wooree, déggee nañ ko ca joxe asaka nam ko daan joxe, jàng alquran nam ko doon jàngee, jokk bokk nam ko daan jokkee, seeti ku feebar nam ko daan seetee, wax lu baax nam ko daan waxee, lépp luy safaan ba ñu bàyyi ko muy ñall ya, ñu topp yonent bi, maanaam xaswa naalin bi naalin, dàll par dàll. Boobaa nag boo xàndee ku la dàqa dox, waaye fu mu teg tànkam nga teg fa sa tànk, man ngaa ñàkk a hegg fa mu hegg, waaye sa tànk yi moom duñ juwóorloo. Moo tax Maam Alaaji Maalik, góor ak Yàlla gu teel daan wax ne yonent bi de mën na maa sut tànk, waaye fu mu teg tànkam bu ko tegee ma teg fa. Kooka mooy topp sunna la bëgg a wane. Kon nag topp sunna dàll fay dàll, nañ ko def, bàyyi ca xel bu baax a baax a baax a baax, bañ a jeng, bañ a jengal, bañ a yokk, bañ a wàññi. Nam ko daan defee rek lañ ca man, tabaarakallaahu, ñi def ko. La mu bàyyi woon ñi fexe fexe ba góor-góorlu bàyyi ko. Kooku daal mooy istiqaamatu, te mooy topp du sariya wi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Lu feeñ la nag mooy dëppale sa topp gi ak sunna, dàll par dàll. Yonentu nangul mu sut la jéego, waaye bul nangu mu dëgg fu mu foo dëggut, fu mu dëgg rek yow maanaam dëgg ca, topp ko noona. Su ko defee nag istiqaamatu googa la Yàlla tënk ci suratul An'am, mu nekk 10 jikko. 10 jikko yi ku ca ne rek, bu ñuy limati ñu jub ñi ci pénc mi nañ la ca boole, buñ koy limati ci dëkk bi nañ la ca boole, buñ koy limati ci famille bi nañ la ca boole. Waaye 10 jikko yi ma bëgg a lim, Alquran lim ko ci suratul An'am, ku ko manqué wala nga manquil ca, bu ñuy limati ñu dëng ñi ci dëkk bi nañ la ca boole. Bu ci njëkk, Yàlla wax ci Alquran ne: yow yonent bi, waxal nit ñi ne leen: qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum. Hee yéen jaami Yàlla yi, ñëw leen ma jàngatal leen li Yàlla xaraamal. Ku ko bàyyi jub kocc, ku ko topp dëng ba raw xala. Ñu ne ko bu ci njëkk, mu ne allah tushriku bihi shay'an, bu leen bokkaale Yàlla ak dara. Bu leen ko bokkaale ci wax, bu leen ko bokkaale ci jëf, bu leen ko bokkaale ci pas-pas, bu leen ko bokkaale ci jaamu gi ngeen koy jaamu di ko àndal ak leneen, moom rek kese. Ñaareel ba mu ne wa bil waalidayni ihsaana, na ngeen rafetal yéen ñëpp jëmee ci seen ñaari waajur yi. Ñaari waajur yéen ñëpp ko am. Rafetal jëmee ci sa ndey, jëmee ci sa baay. Kenn rek moo ci xamoon, mooy yonentu Yàlla Isa. Moo tax mu ne wa baram bi waalidati, amul baay. Su ko defee kon nag ñi ci des ñëpp, kana Adama moom Yàlla ko bind rek ci inna masala Isa inda Llaahi ka masali Adama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fa yakun. Hawa moom baay la xam waaye amul yaay. Ñi ci des ñëpp nag am nañ ndey am baay. Yàlla ne rafetal leen jëmee ci seen ndey yi, rafetal jëmee ci seen baay yi. Rafetal gana da ko bañ ba nakiiral ko. Sa yaay di wax noppeegul nga wax, mbaa sa baay, ñaawal nga. Muy wax nga dagg wax ja, ñaawal nga. Tabaarakallaahu, nga xëy nuyuwoo ko, ñaawal nga. Nga ne yaa ngay tëdd, nuyuwoo ko, ñaawal nga. Ngay dox ànd ak moom te duhul lëndëm, nga jiitu ko, ñaawal nga. Buy lëndëm mbaa muy fa am kàmbu, jiitul, booy surox nga surox moom mu mucc. Bu dee lekk ñu teg bool bi nga njëkk a mos, ñaawal nga. Bàyyil ba sa yaay wala sa papa njëkk a lekk ba pare nga door di lekk. Ngay lekk tamit ànd ak sa papa ci biir bool bi, ngeen jàppoo ganaar gi. Léeg-léeg nga jël fa gën a baax, xëpp ko doole, dagg la gën a rëy, lekk ko, ñaawal nga. Yow da ngaa war a xool fi ngay lekk rek em ca, bàyyi ñoom ñi lay daggal. Loolu da daan mag ñi ci lañ yaree woon seen doom yi, muy yar bu baax, bu rafet a rafet a rafet. Waaye léegi nag da ngay toog sa paa bi, dooma jot li loolu nekk sa kanam, wala paa bi wax nga ne ko gisee wu ma ko noonu, wala nga ne paa bi dafa bëri wax, mère bi dafa compliqué, nangam ak nangam, yooyu yëpp ñaawal nga. Kon rafetal jëmee ci sa waajur lu jafe-jafe la. Yàlla na wa bil waalidayni ihsaana, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana, wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Kon rafetal jëmee ci sa waajur ci sa wax, ci say ñaan sax. Yàlla ak ñuy ñaan jàngal ba niñ leen ñaanalee. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ne yow Yàlla, Sama ndey ak sama baay, Yàlla nga leen yërëm comme ba ma nekkee ndaw, ñi may teete niñ ma yërëmee woon, bëgguñ dara dal ma. Bu ma yàqee sama bopp, ñi tàggoog seen sago. Bu samay nelaw yu jeexee, ñi tàggoog seen sago. Su may jooy, ñi jug boot ma, di wëraalu, di doxantu ba ma nelaw, ñi door a maanaam tëdd nelaw. Niñ ma yërëmee woon, yow Yàlla, Yàlla nga leen ko yërëmee. Bu leen ko Yàlla yërëmee, ngi dem aljana. Kon doom mënta fay waajuram, lu mu ko def rek avance la, waaye fay ga mënta am lu dul la Yonent bi waxoon, nga fekk leen ñi kuñ moom, nga jënd leen, goreel leen. Foofa rek lay xaw a niru fay. Kon nañ rafetal jëmee ci waajur yi, ci wax, ci jëf. Jamono ji nag doom yu bari ñàkk kersa, ñàkk teggiin, ñàkk xorma ci seeni waajur yi, gàtt wërsëg, teel a dee, dem safara rek lay jural nit ki. Képp ku sàgganee say waajur, teel a dee, gàtt wërsëg, dem safara, kenn mënu ci dara. Sëriñ mënu ci dara. Mbaa nga jël sa sëriñ teg ko ci sa maqaamaab waajur wi, te sëriñ bile ba nga koy xam ak yaa ngi toll ni nga toll. Bala kenn xamagut ka la toppatoo ba sëriñ bëgg la mbaa jigéen bëgg la, sa waajur la. Kon boo jëlee sa sëriñ teg ko ci sa waajur, perte nga, mënu koo remplacer. Boo fi jëlee sa jabar jile nga xam ne bu la sa ndey ak sa baay toppatoo wutoon, doo fi nekk kuñ fi taxaw ba jigéen ji la bëgg, nga ko cay teg tamit, perte nga. Kon nag kenn ku ne ci ñoom am na xaq, sëriñ am na xaq, nañ ko ko jox. Soxna yi am nañ xaq, nañ leen ko jox. Seen xaq yëpp buñ dajee, xaq waajur a ca gën a rëy, nañ ko ko jox ba mu mat sëkk. Koo xamul ngërmande waajur, sëriñ mënu ci yow dara, torox rek, dara nga ci mën. Sëriñ bu lay defaroo moo fi ne, waaye sëriñ bu lay defar xamu fi. Sëriñ bu mën a defar ko amul ngërmande waajur xamut fi. Moo tax Cheikh na Tijaani boole ca sartay tariqaam bi ne même boo doon wirdo, moo xam foo mën a toll, astaghfirullah, salaatul fatihi, laa ilaha illallah, sa baay waxee la mbaa sa yaay, teel kurus ga, tontu leen ba seen wax jeex. Bu jeexee fa nga xemoon nga continuer fa, dara waru ci. Waaye bu doon ab gumba bu bëgg a daanu ci teen, safara bu bëgg a lakk dëkk, wala mu bëgg a lakk nit, oto bu bëgg a dal ci kaw nit, da ngay wax ñaari baat. Su jariñee baax na, dara waru ca. Boo fekkee jëriñut, waxal lu ëpp ñaari baat, wirdo wa yàqu, nga commencé haat bees. Mais tontu sa ndey, tontu sa baay amul limite. Seex nee na feeg ña ngay wax, waxal, buñ paree nga door a continuer fa nga xemoon, yàqu dara ca wirdo wa. Kon waajur fonk na ko, kon fonk na waajur, bàyyi leen ci xel. Léegi nag tabaarakallaahu, ku fi topp sëriñu sin waay di teqale nag sa waajur yi, nga nekk ca ñoom di lagar lagar yi ba dee, sa dund bi perte. Ña nga maase woon ak ñëpp raw la, nga torox. Te loolu nag dara jëru ko. Kon nañ fonk waajur yi bu baax a baax. Ñaareelu sarta ba tabaarakallaahu ci maqaama istiqaamatu li nga xam ne mooy ñaareelu maqaama ci islaam, mooy maanaam rafetal jëmee ci sa waajur. Moom la Alquran ne wa bil walidayni ihsaana. Ñetteel ba tamit mooy buy rey sa doom ngir ragal ñàkk, moo xam ñàkk gu teew la wala ñàkk gooy séentu. Ñàkk gooy séentu nag mooy tey dama de ragal naa ne su ma fi xamee lu ëpp ñetti doom, ñeent, juróom, du ma leen mën a dundal. Kon naa fexe ba ña war a ñëw buñ ñëw, wala naa fexe ba ñu ñëwagum sax ma wàññi leen. Kooku xaraam na. Wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Am na aaya ju ne xashyata imlaaqin. Yàlla ne nahnu narsuqukum wa iyaahum. Xoolal, Yàlla nee na ñi ngay ragal ñi ñëw, maa leen di wërsëgal, door laa wërsëgal yow. Seen wërsëg yi, benn bu ne numéro la, bokkut ak moromam. Kon nag tabaarakallaahu, am benn doom, ñaar, topp sa bakkan ne damay planning, bëgg a doxal sa dund, nekk fa di sëy te doom doo am. Ñu ne lu tax? Nga ne li fi xam li ñëw ak a néew doy na. Loola daganut, xaraam na. Naka noonu tamit amee am nekk sa bakkan bi di fo ba doom juddu wala mu ëmb, nga ne ah, nañ ko liggéey te yàq biir bi. Lu tax? Nga ne damay ragal gàcca. Genn wàlla gàcca ngay daw di. Wallahi boo ko yàqee da nga daje gàcca gu mag ëllëg ci àllaaxira. Def gi rek bàkkaar bu mag la. Nangu tamit ñi likkite li nga defoon, loolu tamit bàkkaar bu mag a mag la. Nga boole ñaari bàkkaar yooyu, musiba mu rëy rëy la. Bu la ko kenn jaral, bu la ko sa doom jaral, bu la ko sa mbokk jaral, bu la ko sa xarit jaral, bu ko yow mi nga xam ne tamit yaa jàng loola ca wàllu médecine, bul nangu defal ko kenn. Seetal sa diggante ak sa borom. Lu jar a bàyyi xel la. Kon nag rey doom baaxut, planning fen rek la daganee, te kenn ci la dagan, mooy ki nga xam ne dafa ëmb. Su ma ne ëmb nag, moo xam ëmb bu légal la, moo xam bu légalut, mooy bu jaar yoon ak bu jaarul yoon.
Médecin bi xool ko, xam-xamam may ko ne kii suñ ko bàyyee bu doom ji juddu moom yaay ji du ko fekkee. Ñu ne kon nañu liquide ëmb bi pour mën a sowee yaay ja, moo xam ëmb bi légal na mbaa légalut, loolu lépp yoonu lislaam nekku ci, bakkan ba lay sowe ko fa dagan na. Ñu dindi booba la ëmb, kooka moom dagan na. Mu des nag ñàkk légal ga, ka ko def bàkkaar ba ko cay gàddu dara wàccuwut ca, teqali ko ëmb ba terewut bàkkaar baa nga ko xenu ba tey. Wala ki nga xam ne tey dañoo xool butitu njureelam, mos naa am doom wala mosu koo xam, ñu ne butitu njureelam bi dafa feebul, attanut ëmb, bu ëmbee rek moom ci boppam du ko fekkee, ñu far nag limité njureelam ne dootul amati doom, foofa dara nekkut ca. Wala koo xam ne dafa am jëkkër waaye nag njureel ga moo jege, xat mu jot mu am doom wala ñaari xat yu ne mu am doom, buy nàmpal balaa feral ëmb, buy feral balaa keet ëmb, moom du ko fekkee, doom ya duñ ko fekkee ci néew kartan. Ñu ne nañ def luy soril njureel ga, buñ ko defee ci garabu wolof tam baax baax na, alquran buñ ko ci defee baax na, mën na ko, suñ ko defee dem ci médecin tamit mu def luy soril njureel ga, dara nekkut ca. Moo tax yonent bi doomam yi ci Sayyidatuna Xadija kenn ku ne magee nga sa morom presque 3 at, waaye at mu jot nga am doom nga def lu koy soril, kooka moom dara nekkut ca. Waaye loo waxati ci xeetu planning nag lu dul ñett yi xaraam na. Maa amoon doom bëggatuma amati, maa bëgg ñu limité sama njureel gile, lu tax nga ne damay ragal duma leen mën a dundal ak duma leen mën nangam, xaraam na. Foo ko teg? Yow su buñ la laajee nga ne man ñeenteel laa wala juróomeel laa mbaa juróom-benneel laa ci sama yaay wala sama papa, ndax kon yow bu ko sa yaay sa papa defoon da nga judd, foo ko teg? Du yoon. Wala nga ne dama bëgg a doxal sama diryanke ndax fu ma nii kat sama jaagar jaagar yii nàmpal ak ëmb ak boot xaju ci, kon nag fokk ma toog noppalu ab diir 7 at 8 at bëgg cee doxal nangam ak nangam, bala ngaa amaat doom nga xam lu ne dana la ca fekk ci xeeti feebar mën na caa nekk, loola tamit daganut. Wala nga ne sama jëkkër dafa tukki, kon nag naa dem defi planning man cee sukkandiku di njaalo nga xam ne du feeñ du ma ëmb mukk, xaraam na. Naka noonu tamit amaguma jëkkër, naa dëgg kon di jëfandikoo loo xam ne mën naa di mooy rek te du ma ëmb, xaraam na. Ak lu ñu la ko moo xam dañ la koo pikiir, moo xam ay doom yooyu naan la, moo xam lu ñu la mën a defal ak fu mën a jaaree rek, loola xaraam na. Kon kay yow kon planning nga ngoog ak xeet yu bëri yooya. Moo tax Yàlla ne wala taqtulu awlaadakum min imlaqin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu war la ngeen koy defee mooy problème wërsëg, te nahnu narsuqukum wa iyaahum. Bi ci tegu Yàlla nee na ñetteel ba mooy mbooleem lu bon lu cay lu feeñ ak lu nëbbu bu leen ko jege. Waxuma ngeen def ko de, bu leen ko jege. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Lu bon nag dafa bëri, njaaloo bon na, sàcc bon na, jëw bon na, rambaaj bon na, kàcc bon na, lekk nger bon na, dagg bokk bon na, tabaarakallaahu yàq bokk bon na, ñaawal ci wax ci jëf ci yëpp bon na. Yàlla nee na mbooleem lu ñaaw yëpp na ngeen ko bu leen ko jege, lu cay lu feeñ ak lu nëbbu la, li ngay nëbbu di ko def ak li ngay feeñal di ko def yëpp baleen lépp. Ba ca tegu muy ñeenteel ba, wala taqtulu nafsa lati harrama Allahu illa bil haqq. Bu leen rayeti bakkan boo xam ne Yàlla xaraamal ku ko rey. Bakkan nag bi Yàlla xaraamal ku ko rey bëri na, sa bakkan bopp bi moo ci jiitu, xaru ñëw na, kon nga xaru xaraam na. Yonentu ne ku ko def Yàlla day wax ne ngaa yàkkamti dajeeg man, man tamit danaa yàkkamti mbugal la. Ba kenn ku ne nam xaroo woon noonu lañ koy mbugalee ci safara. Bu xéegoon ci ab montagne daanu ci montagne ab safara lañ koy def muy plongé wu di dugg biir safara. Bu dee ci biir géej gi, géej lañ ko fay defal mu cay nuq ca biir ba ilaa abadil abidina. Noo xaroo rek noonu lañ lay mbugalee. Kon jëru ko. Moo tax suñ mbàkki bu sa ba waaj a xaroo ñu koy jullee ji di ko yóbbu, mu ne kii lan la, ñu ne ah moom dafa amoon lu ko naqari moo taxoon mu xaru. Mu ne fa mu jëm dana fa daje lu ko naqari te du sañ a xaru foofa. Loolu wax mënu koo gën a foor. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Say sa bakkanab bopp bi xaraam na. Rey bakkanab jàmbur bu la deful dara, yoon waxut nañ ko rey nga rey ko, xaraam na. Yooya nag bëri na lool ci ji jamono. Langoo ay bomb rek, ku la deful dara Ña la ko def mën naa am jotoo leen, nga ne naa ko defee ki ci liñ bokk. Déedéet di, boo ko defee def nga ko nit ñëpp, ndax dund gi ñëpp ko bokk. Kenn koo ko xeeñ fa mel ni ñëpp nga ko xeeñ. Moo tax Yàlla na ko man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian. Boo ko xeeñee kenn rek, xeeñ nga ko ñëpp. Moo tax kon bul foo ne réew ma la def loola rek ñoom nga ko def. Déedéet, dafa def defaale nga ko nit ñëpp, ñey jullit ak ñu dul jullit ñëpp dugg nañ ca loola. Kon Yàlla ne na bu leen rey bakkan. Yàlla tofal ca ne zalikum waseekum bihi laallakum taaqiluun. Juróom-benneel ba mooy bu leen jege alalu jirim yi. Nit ki baayam dee ngay profito di lekk alal ja balaa màgg, jël kër ya miite ko sa tur, jël suusa moomoo ko, lépp xaraam na. Wala taqrabu maalal yatimi, wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashuddahu. Waaye nag ba ca tegu mooy de leen matal natt. Yéen commerçant yi, natt moo xam piis ngeen di jaay, na meetar ba mat. Bu fekkee da ngeen di jaay dugub wala gerte, na peese ga mat, na daanu. Ni nga bëggee ñi nattalee ko, dee ko nattalee. Buy natt noona, buy peese noona, na tegu ci maandu. Moo tax mu ne wa awful kayla wal miisaana bil qisti. Yëpp ba ca tegu, ba ca gën a jafe nag mooy wa iza qultum fa'dilu. Bu ngeen di wax, na ngeen ca natt maandu, teg leen ko ci dëgg. Kon fukk yii la Yàlla wax ne mooy siraatal mustaqim. Moo tax ba muy daanoo mu ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Kon nag loo waxati lu dul fukk yooyu rek ñall la. Kon nag boo bokkaale Yàlla, yaa ngi ci ñall wa. Boo dëngee say waajur, yaa ngi ca yoonu yu jubadi ya, yu ñall ya. Boo rayee bakkan, rey bakkan bu mën a doon, yaa ngi ca ñall ya. Naka noonu tamit boo lekkee xalalu jirim mbaa nga jege ko, yaa ngi ca ñall ya. Boo mës-mësalee ak natt wala nga mànkil ko, yaa ngi ca ñall ya. Na ngeen matal kóllëre yi, boo firee kóllëre, yaa ngi ca ñall ya. Boo waxee te fekk sa wax ji tegoo ko ci maandu, da nga cay leble mbaa nga cay fay bor, yaa ngi ca ñall ya. Yooyu daal la ko Yàlla boo ko di gollim ba mat 10. Kon nag al istiqaamatu mi nga xam ne mooy ñaari li maqaama ci maqaamaab islaam, mooy 10 yi Yàlla tudd ci suratul Anaam, yooyu rek la. Ku ko matal daal yaa nga ca, ku ko mankil nekkatoo ca yoon wu jub wa, mooy bàyyi bokkaale Yàlla, bàyyi dëngee waajur yi, bañ a rey bakkan bu Yàlla xaraamal ñi rey ko. Tabaarakallaahu, bàyyi yu ñaaw yi, lu feeñ ak lu nëbbu. Su ko defee tamit nag yooyu yëpp nga bàyyi ko, maandu ci sa wax, maandu ci sa jëf, maandu ci sa jëflante, bàyyi fi xalalu jirim yi yëpp nga wan ko gannaaw, yooyu yëpp nga bàyyi ko xel. Kon 10 yooyu la Yàlla lim ne mooy maanaam siraat, mooy siraatal mustaqim. Ku ca ne, ku ko bàyyi nag nekkatuloo ca. Kon nag istiqaamatu ngoog lu jafe la, lu jafe-jafe la. Istiqaamatu boobu wax naa la ko. Istiqaamatu boobu wax naa la ko, moo ci jiitu. Istiqaamatu boobu nag juróomi sarta la am. Bi ci njëkk mooy jonjoog sunna rek, topp ko, teet lépp luy biddaa. Mooy première ba, mooy première sarta ba. Gannaaw bi nga fexee ba rempli 10 yële, 10 yële mooy moom. Mu des nag sarta ya. Sarta ya juróom la. Bi ci njëkk mooy jonjoog sunna rek te wan gannaaw biddaa. Waaye ñaareel ba tamit mooy xam lu bépp xam-xam buy jariñ, boo xam ne dana la mën a dimbale nga mën a xereñe sa jaamu Yàlla gi. Xam lu bépp xam-xam buy jariñ, booy mën a sukkandiku def ko muy jumtukaay bu lay mën a dimbale nga xereñe sa jaamu Yàlla gi. Waaye bul ko def muy jumtukaay nga cay xeexee mbaa nga cay werante, taxu koo jug. Waaye tamit ñetteel ba mooy maanaam jébbalul xool ci sariya, ci lépp lu gonge ko ci Yàlla, ci wax, ci jëf. Sa dënn bile hubbeeku ca, nangu koo topp ci lu nekkoon nga koy jéem a taawil. Taawil lu taawil wut, lu yonent bi taawil waxut ko, borom xam-xam yi waxuñ ko yëpp, nga wan ko gannaaw. Ñeenteel ba mooy jëfandikoo asaaru sunna, jeexitalu sunna yi, ci wax, ci jëf ak ci jubluwaay, bañ a xóotal ba jéggi dayo, bañ a tamit mànkil ba jéggi dayo. Juróomeel ba mooy tabax bépp yëngatu ak bépp dal, lépp sag yëngatu ak sag dal rek def ko muy ak jaamu Yàlla, ci lekk, ci naan, ci liggéey, ci lépp rek def ko muy jaamu Yàlla. Juróom yi mooy sarta yi tax istiqaamatu mën a ne. Moo xam nag juróomi teggiin. Bi ci njëkk ya teggiin ya Mooy mutaabaatu nabi fi aqwaalihi wa harakaatihi wa sakanaatihi, topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam, ci ay yëngatoom, ci ay dalam. Lépp loo xam ne root na rek, tabaarakallaahu, baxee ko ci yonantu ba, nga jéem caa jëfandikoo lépp loo xam ne nii man nga ko. Waaye ñaareel ba ci teggiin ya mooy jàpp la gën a limtu. Buñ la waxee ne la lii wax na lii, kii wax na lii, borom xam-xam bi jëlal kon ba gën a limtu, ba gën a wóor, donte moo gën a jafe, nga jël ko jëfee ko. Ñetteel ba mooy nga jublu ci sa topp gile, maanaam yëngatu ya ak dal ya, donte ba béppam noxi la, nga jublu ci ak jaamu Yàlla. Ñeenteel ba mooy na nga tabax tabaarakallaahu ak topp ci loo xam ne maanaam dafay tënku yeewu ci yoonu sant Yàlla, yeewu ci yoonu tamit roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye juróomeel ba nag mooy jañ lépp luy xawaatir yi, xalaat yi nga xam ne day gaar ci ak jaamu Yàlla, nga xeex ak moom, def def la yaag yooyu yëpp nga dàqee ko topp yoonu yonantu bi, dàqee ko sopp ko. Kon juróomi sarta yi moom la istiqaamatu am, waaye juróomi teggin yi moom la am. Ba ca des nag ca maratibu islam mooy taqwa. Taqwa nag mooy teeta def lépp lu la Yàlla tere, ak teeta bàyyi lépp lu la Yàlla digal. Lii rek mooy istiqaamatu. Ittiqaa'ul maasi bimtisaalil awaamiri zaahiran wa baatinan wa ijtinaabul manaahi zaahiran wa baatinan. Lii mooy ijtinaamatu. Moo tax Cheikh ma ngi ko firee ne imtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi min haytu yarda la min haytu tarda. Kon teeta def li la Yàlla tere ak teeta baxi li la Yàlla digal, jublu ca sàkku ngërmande Yàlla, waaye bul ci jublu bànne ba maanaam gërëmloo sa bakkan bile. Kooku mooy maanaam taqwa. Taqwa nag tabaarakallaahu, boo demee ci taayatu suluk, ay maratib la yu bëree bëri yoo xam ne benn bu ne ak tabaarakallaahu moromam danañ wuutee. Waaye ala kulli haal daal, mbooleem maratibu taqwa bi ci ëpp doole mooy ji bi Yàlla yoo wax ne yaa ayyuhal laziina aamanu taqullaaha haqqa tuqaati, mooy ba ca gën a ba ca ëpp doole. Ndax ba ca gën a suufee mooy topp ndigle yi, bàyyi tere yi, kooku taqwa la, waaye taqwaul aama la. Taqwaawul xaasa nag mooy ngay fàttali ko Yàlla doo ko fàtte, di ko sant doo ko weddi, di ko topp doo ko moy. Kooku mooy yaa ayyuhal laziina aamanu taqullaaha haqqa tuqaati wala tamutunna illaa wa antum muslimuun. Kooka tamit moom mooy dugal fa taq wattaqu, maanaam wattaqullaaha wala ittaqullaaha mastata'tum. Waaye nag ba ca ëpp doole ci taagitu suluk mooy bañ a tàbbal benn xalaat, benn afkaar ci sa xol lu dul Yàlla. Moo taxoon tabaarakallaahu waliyub Yàlla bu mag ba daan wax ne walaw xatarat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. Benn xalaat bu dul yow bu tàbbi woon sama xel bi rek, ma jàppee sama bopp nag damaa murtat. Kon nag taqwa lu baax la, fexe ba ragal Yàlla. Yàlla wax na ko ne inna laa yuhibbul muttaqin. Kooku mooy ñetteelu maqaama tabaarakallaahu ci maqaamaab islam, te mooy attaqwa. Wax naa la ko, taqwa moomu tamit dafa am ay surut. Waaye taqwa mi le, gannaaw bi nga xam ne ay surut, moom taqwa dafa am ay teggihin, ay aadaab. Boo ko jëlee tey taqwa, nga jël tabaarakallaahu surutam ya ñeent la, teggihinam tamit ñeent la. Suróot ya ba ca njëkk mooy dëddu bépp ak mooy Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ngir ak sellal ak ak yëkkatiku jëm ci li nga xam ne moom la Yàlla jublu bëgg, moom la Yàlla bëgg. Moo tax kon al i'raadu an jamii al maasi bil batini wa zahiri tanazzuhan anha wa tarafuan ila ma qasadahu min hadrati al ubudiyati. Kooku mooy première ba. Ñaareel ba tamit mooy al i'raadu an jamii al asbaabi lil muxaalafaati, mbooleem sabab yuy waral ak wuute rek nga ba ko. Ñetteel ba nag muwaasalatu taaat, mooy jokkale ak topp rek ci Yàlla. Ñeenteel ba nag mooy imhaadul qasdi lillah, sellal ak jublu ci Yàlla. Ñeent yi mooy surutu taqwa. Tegginam ya ba ca njëkk mooy sàmmuhu, te mooy bàyyi mbooleem lënt yi, mbooleem lënt yi ngir ak ragal ak tàbbi ci lu xaraam. Lu ñu wax dafa lënt rek nga ba ko ngir ba nga tàbbi ci lu xaraam. Lu ñu wax ne dafa lënt ba ko. Waaye xam ngeen ne ceinture yi ñuy takk, xamoo na der ba deroo, Xamoo der ba dafa médd, ñu door koo sëbëj. Xamoo der ba ci lu xaraam lañ fetal mbaa ñu rendi ko, ñu door koo sëbëj. Muy moo xam derab montoor la, moo xam derab ceinture boo takk la, yooyu yëpp ci mu maanaam subuhaat ya la bokk. Yooyu yëpp boo sàmmoo dëgg da nga koy baax ngir bañ caa tàbbi. Waaye nag warax li muy foor foor te al wara buñ ko waxee mooy tarku subuhaat xawfan min al wuquu'i fil muharramaat. Xam na lu ko ëpp mooy arwax. Arwax nag mooy baxi lépp luy ndesit ci lu dagan, ci lekk ak ci naan ak ci solu, tabaarakallaahu, ak ci wax. Booy wax la ngay wax baax na, waaye da nga caa xaabaabal, kooku baaxul, nekkoo arwax. Yaa ngi lekk nii, li ngay lekk dagan na, mais da nga caa xëppal. Yaa ngi naan, ndox maa ngi nii, yaa ngi nii, bala booy lekk fekk suuroo doo bax. Nekkuloo arwax. Bala ngaa suur nga war a bax, te bala ngay lekk fekk xiif nga lool. Yaa ngi naan, ndox maa ngi fi, nga ne fekk màndiwuma du ma bax. Déedéet, nekkuloo arwax. Bala ngaa màndi nga war a bax. Ne yaa ngi nii ci solu, dajale ay yére yu dul jeex, juróom benni bataawu yére, foo koy sole? Mag ñi ñaari yére ñett rek. Omar keroog bañ ko nomee dafa ne ñaari yére laa bëgg ngeen wateel ma ci bitse bi, yére bu man sedd man tàngoor ak génn gëléem gu may demee Màkka, jeex na, li ñu de soxlawuma ko. Yow nag nga ñuy wateel la oto yu dul jeex, wateel la milliards yu dul jeex, wateel la tamit tabaarakallaahu yére yu dul jeex, kenn ku ne tamit wateel ko sa bopp. Juróom benni bataa ci jigéen ñi ak ay góor, boo sol toilette solaat beneen ba du jeex. Kon nekkuloo arwaax ci solu. Yére yooyam rek. Waaye yére boo xamee tamit dañ koo ñawee ca kaw a kaw ba ca suuf, borom sol ko bëgg caméra yi dar ko, foo ko ku ko jege mu ne yaa ngi may yàqal caméra bi, nekkoo arwaax billaahi. Kon nag ndesit ci lekk baaxut, ndesit ci sol baaxut, ndesit ci naan baaxut. Leen lu ne ba nga koy bëgg nga ko war a bax. Léegi nag tamit ndesit yi sax dafa gën a bari loola portable yi. Gis waa joo xam ne ma nga ak ñetti portable yoo xam ne kum ko dóor xaañ la. Loo koy doyee ñetti portable nga ne mën a wuyu ndoor, benn doy na. Waaye bëgg a wane ni nga toll rek, yii nga jël teg feneen di lagar lagar yi. Te boo ko gis ñaareel mi ngi bor yu mënta fay. Ñetti portable demal fay ko, avance ko ci sa bor yi, baa nga yokk ci sa dépense bi, moo ëpp doole. Ñetti portable loo koy doyee? Benn bu ci nekk nekk ay tablette foon di lagar lagar yi di bës di xool rek, xool loo dul gis ak gis loo dul xool rek moo ca nekk. Kon loolu jëru ko. Su ko defee kon nag yëpp jar na bàyyi. Ñetteel ba nag mooy soobu yoonu maandu, yoonu diggu doomu, bañ a xëppal, bañ a mànkil. Yow daal falaa yufaariqu mi'yaara sunnati, bu ko bul teqalikoog mukk, bul teqalikoog moom. Ñeenteel ba nag mooy nëbbu ci lépp lu jàppandi ñu war koo nëbbu rek, nëbbu ko. Waaye lépp loo def ci lu baax bëgg ñu gis ko mbaa ñu dégg ko tamit, kooka nekkuloo maanaam dunduloo teggihinu taqwa. Déedéet, mooy ñeenteel ba. Ndax looy wax bëgg ñu dégg ko mbaa nga koy jëf ñi koy gis rek, mënoo mukki ci ngistal, mbaa nga mukki ci sumaatu muy ndéggtal, wala sax mënoo mukki ci lorum nit ñi, làmmiñu nit ñi baaxut. Yàlla yàlla musal ñu ci dagg xan caage caaju. Kon nag ñeenti sarta yi mooy sartay taqwa, waaye ñeenti teggihin yi mooy teggihinu taqwa. Yii nag muy ñeent, boo jëlee ñetti maratib yii ëmb aadaab yi le, ku ko def sa islaam maqaamaat yi dund nga ko maqaama yu mat sëkk ci islaam. Kon islaam yombul de. Wax naa la ko maqaamaam ya, tawbatu moo ci jiitu, waxoon naa la sarta ya, wax la aadaab ya. Ñaareel ba mooy istiqaamatu, waxoon naa la suróot ya ak maanaam tegginam ya. Bi ci mujj mooy taqwa, wax naa la suróot yi tabaarakallaahu, wax la tamit tegginam yi. Kii nag muy islaam mooy première maqaama ci diine. Mu dese ñu nag imaan ak ñetti maqaamaam ya tabaarakallaahu, nga xam ne bi ci njëkk ci maqaamaam ya mooy al ixlaas. Yooyu yëpp ñaareel ba mooy as sidqu. Waaye tamit tabaarakallaahu, nga door a jël nag ñeenteel ba mooy at tumaaniinatu, moo ca gën a jafe. Yëpp ci imaan la, waaye loolu ñëwaguñ ci, mooy nekk suñ darsub ëllëg bi. Waaye tey daal ala kulli haal jeexal nañ maqaamaatul islaam ci at tawbatu, al istiqaamatu, at taqwa. Ku mu ci ñoom wax naa la suróot yañ am, ku mu ci ñoom wax naa la aadaab yiñ am. Bu ñu fi yàlla baxee suba nag la ñuy nekk suñ bopp darsu mooy maqaamaatul imaan, ñett yooya muy al ixlaasu, as sidqu, at tumaaniinatu. Ku mu ci ñett ñi tamit xam nga ay surut, ku mu ci ñett yi am nga ay teggiin. Bu ñu fi yàlla bàyyee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke, defal ñu ubbeeku ci.
Ñu ci boppam lépp luñ ci yàq, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal te nangul ñi li ci lu rafet ci ñim toll, jéggal ñu njuumte yi ak ñi koy déglu fu ñu mun di toll. Ñu sàkku ci yéen ñaan Yàlla na Yàlla boole ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.